Ok, salaamaaleykum gars yi, ñëwati nañ.
Maaleykum salaam.
Voilà, tey ñoo ngi wax fii, man nuyu ma la yow quoi, nuyu ma la, ok.
Mais pour boo ñu la nuyoo da ngay fay quoi.
Non, mais man nuyu ma la. Donc tey ñu ngi wax si ku jigéen koo xamante ne da ngay waxtaan mu lay tontu ay tontu yu sew rek, ay oui, non. Nan ngay def ba mu gën a wax, xam nga, gën a développer si discussion bi? Parce que loolu en fait bénéfice bi si am, c'est que yow léegi di nga mën a gën a duggante ak ku jigéen, gën a miinante moom, ngeen gën a xamante pour que voilà seen yéen ñaar seen diggante mu gën a neex wala ngeen mujjee am diggante boobu nga bëgg noonu exactement.
Et surtout bañ a ñàkk ay occasion, parce que man am na ay jamono yoo xamante ne nii dama naa waxtaan ay femmes ñu may répondre loolu, dama daan siisu gedd, alors que ndeysaan tey jii li ma xam nii.
Boo ko xamoon yaa ngi naan
su ma xamoon gérer naa loolu bu yàgg, tu vois. Man dama jàppoon ne ñooñu bëgguñ woon, donc moo sweep, alors que c'était pas ça en
Si, non, li nga wax nii day grave, dafa grave, parce que effectivement ce n'est pas parce que ku jigéen moo ngi lay tontu ay affaire yooyu que bëggu la. Non, parce que jigéen mën na la nopp ba dof si yow, mais littéralement dof si tëdd di la génn, nga envoyé ko message nii, mu tontu la moo. Mais day important yow nga mën a def différence entre ñaar. Kii la moo tax mu may tontu lii? Est-ce que booy bi daf ma dama ko neexul lan la, dama ñaaw wala non, c'est que moom nii rek la mel, man waxtaan quoi, peut-être dafa am kersa wala ñu ngi koy, et puis loolu lañ koy wax naan ay dafa am kersa, mais ay kersa loolu
Ay kersa, c'est du n'importe quoi.
Di nga xam bientôt.
Miin nii di nga gis leneen.
Merci beaucoup. Loolu lépp ay bi daal la woon rek, mais loolu moom benn affaire bu simple rek ngay xool: est-ce que yéen ñaar mës ngeen waxtaan ba waxtaan bi jeex, maanaam ngeen dem tëddi wala lu demee noonu, nga yeew lendemain bi moom mu ñëkk la envoyé message benn salut wala lu demee noonu? Loolu bu amee rek xamal ne nekkoo si premier cas, maanaam booy bi ce n'est pas que da nga ko neexul moo tax mu lay tontu noonu. Non, dafa waxul wala dafa bëgg la wax wala yaa ko mayul espace bi mu wax. Te damay insister si loolu, yaa ko mayul espace bi mu war a wax. Parce que méthode bi ñuy, technique bi ñuy waxtaan tey nii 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 nii, en fait problème boobu lay régler.
Problème en plus te problème bi nga xam ne ñu bëri dañ koy réaliser. Tu vois, quelqu'un muy ñëw naan femme yi oui rek la may wax, non rek la may wax, dama soxla, te pourtant bu ñu xoolee discussion bi dañuy gis ne waaye ay questions yu mu koy posé, mais oui ak non kese lañ ko mën a répondre.
Merci beaucoup.
Tu vois. Te tu peux pas aussi venir ne da ngay waxtaan ak ku jigéen pour ngeen egg fii yéen ñaar, ba pare ne fa di poser ay questions yoo xamante ne amul benn rapport ak loolu noonu nga bëgg a wax.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Donc ku jigéen gi boo amee lu ko sentir.
Si. Merci beaucoup. Non, avant ngay continuer, exemple bi mu leen si jox, c'est simple. Yaa ngi waxtaan ak ku jigéen ki, nelaw nga bu baax? Waaw. Ndékki nga? Waaw. Ça va, yaa ngi cool? Waaw.
Naka moom, ça va?
Naka moom, cool. Ah, loolu nga mu tontu la, loolu jéem na. Par contre am na question yoo xam te non xaar nga xam bàyyi la nga dawal. Voilà, léegi boo jógee si question yooyu, si yan question ngay dal? Foofu la wax ji nekk.
Foofu la wax ji nekk. Normalement si yan question ngay daja? Delloo naa la ko.
Si yan question ngay dali? Eh bien, da ngay am question yi nga xamante ne loolu yaakaar naa tubaab moo ngi koy oowee question ouverte.
Waaw.
Voilà, waaw, question fermée mooy boo xamante ne oui ou non la. Tontu ma lii oui ou non. Question ouverte mooy loo xamante ne waa ji mën na jël développé. Benn question ouverte mën na doon loo xamante ne yow noo gisee sa futur. Xam nga loolu question ouverte la. Benn question ouverte mën na doon, voilà, xaama waxee que ni question boo xamante ne day laajte lan moo tax. Loolu question ouverte la, parce que lan moo tax mënoo si tontu waaw.
Non.
Mënoo si tontu déedéet. Est-ce que waaw, loolu benn exemple de question ouverte, genre question yooyu ngay bëgg di utiliser.
Mais duñ tontu waaw, duñ tontu non. Mais dara la dara.
Dara la.
Dara.
Dara, waaw.
Imagine nga posé question mu ne la dara.
Merci beaucoup. Foofu laa ñëw. Imagine nga, xaaral ma, nañ xool, nañ jël benn exemple, nga posé ko dara, da nga posé ko benn question mu ne la dara. Imagine par exemple moom mu concentré si ay bëgg am xaalis quoi.
Par exemple.
D'accord, nga ne waaw, nga ne ko yow la moo tax lii nii important si yow, mu ne la dara. Ok. Benn question bu ma koy posé foofu, c'est quoi? Dama koy ñëkk a posé benn question fermée bu koy forcer oui ou non. Par exemple benn question bu mel nii: est-ce que yow, waaw, question bu sànq bi rek, est-ce que yow il t'arrive ngay toog di xalaat, voilà, plus loin quoi, ban genre dund nga bëgg am et cetera?
ngay xalaat
Ba mu nee ma oui, kii toog di xalaat dundam bii si kanam, c'est que am na ay affaire yu muy gis.
Merci.
Am na ay bëgg-bëgg ak ay bañ-bañ.
Exactement.
Est-ce que et boobaa dinaa ko mën a laaj léegi futur boobu yow nan nga ko gisee?
Ouais, maanaam lan ak lan ngay xalaat exactement. Comment tu veux que ça se passe et tout ça.
Merci beaucoup. Voilà, et donc li ma ko laajoon noonu si xaalis bi.
Ba mu ne dara dina développé.
De merci beaucoup. Foofu dina ko obligé développer par force. Donc loolu benn astuce la si. Imagine nga dem ba jigéen boo mënti gis mu rombal ak fu mu mënti doon. Xam nga exactement nan ngay dem ba am contact ak moom, récupérer numéro am wala autre chose, ak nan ngay gérer première discussion yi pour peut-être am relation si ginnaaw wala leneen li nga bëgg.
Imaginons nga nekk koo xamante ne da nga def changement yoo xamante ne léegi soxla woo sax dem di jël ay jigéen, mais ñoom si boobu ñooy intéressé ñëw si yow.
Imagine nga dem bay Objectif boo mënte xam nga lan nga war a def ak yan étape nga war a jaar pour finalement nga am loolu nga bëgg.
Maintenant loolu noonu yëpp, pour nga am ko, dañ jox suñu bopp défi, def ko ci ay livre pour won leen ko. Dara c'est disponible ci site bi, lien bàyyi en commentaire. Am na wolof, am na français et surtout am na audio pour ñi nga xam ne duñu lire. Donc dem nañ ngeen xool ko balaa moo gaaw. En plus promo lañ nekk instant bi. C'est à 1000 francs.
Da nga koy utiliser benn question fermée pour mu jox la réponse boo xamante ne moo koy piéger entre guillemets pour que après par force elle est obligée.
Nga creuser. Nga creuser ko.
Merci beaucoup.
Malgré tout ça nag, boo ko posé mun naa la non non nii bañ a wax, bàyyi foofu. Kenn bu solo sa bopp, frère, bu solo sa bopp.
Bàyyil Bàyyil wax ju bëri, je te jure, parce que affaire bu simple bu ndaw bu ñuy wax, c'est que jigéen bi nga xamante ne moo la gën a tuuti wax, moo la gën a bëgg action.
Moo la gën a Je te jure.
Am na ñeneen ñoo xamante ne duñu ay nitu mel mel, non non, ñoom teew mu teew nañ voilà.
Exactement. Donc, sometimes nii parfois aussi man d'ailleurs man mooy sama code. Man mënuma waxtaan jëmale suba fii ba suba. Non non.
Sans que mu waaye
Saa yi non, waxtaan nañ nii.
Niveau rek.
Waxtaan bu chill benn mois, c'était bien vu. Lii moo taxoon ñu waxtaan pour ñu yegg benn niveau de complicité bi wala niveau de kii bii nii. Maintenant am nañ ko, donc la suite bi rek directement mu commencé action bi, mais ñu fëgg ay déet, gisante, def ay trucs ensemble, parce que tamit nañu wax dëgg, tu vois. Nit koo xamante ne peut-être yaa ngi koy doog a xam. Déjà yaa ngi naan xamoo nag moom noonu la mel à base, wala man ni may question moo baax wala affaire noonu. Mais comme ne xamoo ko, mais justement la nga war def xam ko. Mais noo koy xamee nit, pour moo xam la, foog mu nekk à l'aise ak yow, foog mu min la yow, foog ngeen def ay affaire ensemble. Bokkul ak góor quoi. Xam nga ñun mun naa taxaw fii, am ñuy taxaw nii dugg si boutique bi, boutique bi yéex, ma saaga borom boutique bi, nga yow it nga ne ko waaye ki dafa réew, ñu nekk ay Alors que bu fekkee jigéen, c'est autre chose, foog nga nekk ak ñoom, tu vois, ñu def ak yow ak ngeen am benn degré de complicité bi après nag.
Waaw rek, waaw, nekk nañ ay gars.
Donc wax ji da nga koy bàyyi benn instant, tu passes à l'acte, di fëgg ay date, di fëgg ay rendez-vous, ngeen def ay ensemble, comme ça affaire bi ça va plus développer, progresser.
Merci beaucoup.
Malgré tout ça nag, ah, boo ko defee te amul benn amélioration bi nag, comme on dit, ah, yaa ngi gérer relation boo xamante ne à sens unique lay demee, yow kese yaa fa nekk di dafa effort. Non, loolu moom jëmalul kanam quoi. Moment boobu noonu tu fais que.
Loo fay defati. Merci beaucoup. Amatoo dara loo fay def, voilà. Après bon, am nañ yeneen sujet, waaw, yu intéressant, lépp en rapport ak waxtaan, parce que là mon objectif c'est que ngeen nekk ay pro discussion.
Pro waxtaan. Exactement.
Voilà, am na yeneen yu si ñëw, donc abonné wul comme ça doo ko raté.
Waaw, et ku si am aussi beneen problème boo xam ne peut-être traité guñ ko, nga bàyyi ko en commentaire, ñu taxaw si.
Surtout loolu, voilà, parce que seen première mooy lii gën a important.
Let's go, guys. Yes sir.
Jaajëfati.